Sëriñ bi dell tegaat ca ne lam yanhu bayhin fasqun aw iqaala hiina xedaaya sayanool maqaala. Lam yanhu du jublu mukk mukk bayhin sama njaay bi ma njaay Yàlla fasqun firiiku aw iqaala wala xàcc. Hiina xedaaya ci waxtu wa nga xamee ne samay noon sayanoo taaral nañ almaqaala wax ya. Borom Tuuba nee na sama njaay du firiiku. Njaay mu firiiku mooy loo xam ne dañ ko fas ba noppi. Ñaar masalan ñaari commerçant yu fas njaay waxante prix ba d'accord, waaw, nga jox ko njëgg mu jox la marchandise ma, kooku njaay mu fasu lañ koy tuddee. Bu fekkee nag waa ji dafa gis dara ca marchandise ma daal di rocc loxoom ndànk, wala am ku ñëw yotal ko na ko ah kii de lam la jaay nangam, kooku mooy njaay mu firiiku. Na amul diggante sëriñ bi ak suñ borom. Gàttal, sëriñ bi lu mu jaay Yàlla du am waxaale te du am xàcc. Yàlla da koy nangu ca sansa, fayee ko ci li gën marchandise ba mu ko jox. Yàlla moom loo ko jox lu ne rek la gën loolu la lay jox, la gën la nga ko jox. Moo tax mu ne du ma jublu mukk sama njaay gi ma jaay Yàlla di dem ba yàgg firiiku, njaay bi di firiiku te raw na fasu na ba noppi, kon du firiiku. Wala ji dem ba yàgg mu xàcc. Waaw, al iqaala mooy xàcc, mooy waxaale, lu ñuy wax waxaale rek. Moo tax lam yéen du jublu mukk bañ sama njaay fas ak firiiku aw iqaala wala waxaale mooy xàcc. Lii ne xeedaay ci waxtu woon xam ne sama noon sa yoonoo rafetal nañ almaqaal waxee, mooy wax yiñ ko doon tuumaal rek. Waaw, dafa yore ay ngàndaay li ñuy tuumaal ko loo xam ne dara amul ci, lépp rafet, wax yu rafet rek la, wax yoo xam ne kàcc rek la. Ka ko wax sax duñ ko nangoo indi ci pegg Sëñ Tuubaa mu di ko wax ci gémmiñam. Gis nga biñ ko yóbbee ci Ndar, sax Mamadou Lamine Diop Dagana mooy nettali, dañ koy indi ci attekaay bi, Sëñ Tuubaa taxaw, ñoom ñëpp ñu wër ko, ñaan ko dégg naa yaa wax nangam, diw moo ñu wax ne yaa wax nangam. Sëñ Tuubaa saa buñ ko waxee rek daneen indi leen ku wax loolu. Saa bu ngeen ko indee mu ñëw ba ci man, dana xam man maay ki nekk ci dëgg wala moom moo nekk ci dëgg. Waaye ñoom nee ni Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana nee ne bu leen sëñ bi waxee loolu duñ nangoo wax diw, duñ nangoo wax ka wax wax ja, waaye dañ koy rambaaj ak di ko tuumaal. Loolu mooy wax jox na tegul fenn rek. Ndax yow ki wax wax ji dangay wax Sëñ Tuubaa ne diw nee na yaa def nangam, diw nee na yaa def nangam, yaay def nangam, yaay wax nangam, waaye te yow doo nangu indi diw moomee. Diw moom dafa doon ñëw taxaw ci attekaay bi, waaye ñoom nanguñ loolu. Waaye loolu fekk yëpp kàcc rek la. Yàlla ci Yàlla musal. Dégg nga, Yàlla ci Yàlla musal. Kon moo ne xii ne daay waxtu woo xam ne samay noon yi sayeenoo rafetale ay maqaal waxee lu ne ñuy tuumaal ma, te lépp kàcc la ak rambaaj rek, rambaaj kat yépp. Ñu ne foofee nag la ma jaayantoon ak Yàlla firi ku mukk, ndax fasu na ba noppi, fasu na ba noppi. Rabbiixtu tonuxu naa fii bay kahin ci jaay 28 rib xan tonoxu goo xam ne yëfoo kawe na. Wakaana te nekkal na allahu Yàlla, wakaana te nekkal na lii ñel ma allahu Yàlla alxalifatu xalifa ba ar rafiq kay àndaale ba. Dégg nga, nee ne tonuxu naa ci jaay gi ma jaay 23 yoo xam ne dama ko xaraamal ci sama bopp jaay ko Yàlla. Nee ne am naa ci bénéfice boo xam ne fii ci na kaw, mooy bénéfice boo xam ne du jeex rek waxtu ne, waaw, bénéfice boo xam ne du jeex mukk, day sax rek di wéy. Dana wax si njëg gi léegi. Mu ne Yàlla nekkal na ma moom mi nga xamee ne mooy kii ànd ak man ci waxtu ne. Yàlla xam nga ku nekk suuf ku ne xalifa Yàlla nga, yonent bi xalifa Yàlla la, Sëñ Tuubaa xalifa Yàlla la. Maanaam masalan dëkk boo nekk rek xalifa Yàlla nga fa, su fekkee njub nga fa nee, kër goo nekk xalifa Yàlla nga fa. Waaye nag xalifa Yàlla dafa am koo xam ne moom xalifatul xaam la, maanaam ñëpp ci kaw suuf ñëpp moo fi présenté wu. Kooku moom waaye du teew nit koo kër goo nekk ba ci say soxna xalifa nga fa, xalifa Yàlla nga fa, ndax yaa fa wutu Yàlla. Waaw, inaa ja'alnaaka xalifatan fil ardi. Dégg nga, yaa Daawuda inaa ja'alnaaka xalifatan fil ardi. Gis nga kon lu ko Yàlla wax, def nañ la ngay xalifa ci suuf. Nag lii wane ne xalifa nga mooy fahkum bayna naas bil haqq. Nit ñi da leen orienté, di leen teg ci dëgg, da leen atte dëgg. Kon boo toppee sa bànneex réeral nit ñi, réeral sa bopp, di réeral nit ñi, kon nekkoo xalifa Yàlla ci suuf. Kon xalifa Yàlla dafa am ci ay ju ñu dégg ne xalifa seytaane dafa am. Fi nekkee yàq suuf itam xalifa seytaane nga fi, fi wutu seytaane ci jëmm nit ñi mën laa gis, doonte seytaane kenn mën koo gis jëmm ja di ko xool, di ko làmb, di ko daj, waaye yow yaa fi wutu seytaane. Yàlla kenn mënu koo làmb jëmm ji di ko gis, waaye nag saa boo nekkee ci lu baax yaa wuutu Yàlla foofee ak foo mën a nekk.
Biitu tonuxu naa fii bay ay kahin ci jaay 28 rib xam tonuxu goo xam ne yëfu kawe na. Kaanata nekkal na lii ñel ma allahu yàlla al xalifatu koy xalifa ba arifiqee àndaale ba. Yàlla mooy ki nga xamee ne moo nekk fépp, mooy xalifa fépp. Te nag ki nekk ci suuf di jaamu yàlla ba ñu xam ne kii nit la kat, diw ko jur nangam, kooku moo fa présenté yàlla ci kaw suuf. Wa kaana lillahu alxalifatu rafiq. Yàlla mi nga xam ne mooy xalifa yi ñëpp, moo nekk ci biir, nekk ci biti, nekk ci xol yi, nekk ci jëmm yi, nekk fépp. Yàlla moomee nekkal na ma nga xam ne mooy sama àndoo. Dafay wax ne rek fu mu jëm moom Sëñ Tuubaa mi ngi ànd ak yàlla. Tey yonent bi xalifatu rafiq la ci moom. Boo demee ci yeneen xasida danga ko ci fekk. Asmaanama bixtu min addamairi lii wasalat min al muqiitil mairi. Asmaanama njëg ga nga xamee ne bixtu jaay naa ko marchandise ma min addamairi ci marchandise moo xamee ne yu nëbbutu la, mooy kenn du wax marchandise ma la. Wasalat eggali na ko lii ci man, mooy jox na ma ko. Minal muqiit ma nga bàyyi ko ci yàlla muy aji xont ji almairi tey aji xéewalee ji. Yàlla li ma ko jaay ci ay marchandise te mu doon loo xam ne dafa nëbbu, kenn du ko tijji di ko kort naan lii la nangam la, déedéet, rus naa ci jaar sax. Sëriñ bi bëggul ñee wax sax, waaye xeeti ñam yi la rek, waaye bëggul ñee tuddal ñam ya. Day wax ne njaay mi ci boppam da ko nëbb, du tudd benn par benn. Nag nee na suñu borom jox na ko jëgg. Jëgg ma nga bee ko ci yàlla muy al muxiiti al mairi, muy nga xam ne mooy aji xont ji, ki jox xéewal ab jaamam, waaye mooy aji xéewale ji moom yàlla borom bi subhaanahu wa taala, kon moo ko jox njëg gi. Aade wu matal na lii ñel ma rabbi sama borom lil jinaani ba keroog may tàbbi aljana samani sama njëg. Man xaadate womatu na lii jëm ci man bisrul qadaa mbigum dogal yi wa samani ak jamono yëpp. Yàlla daf may womatal sama njëg ba keroog may naan porox aljana dugg aljana njëg gi. Gis nga lam jaayanteeg yàlla, waxoon naa leen ni ku ëdduna taxu koo jag, te ba keroog muy tàbbi aljana gi day ñëw rek di continuer di ñëw. Yàlla suñu borom womatal na ma mboolem dogal bu muy dogalati mbég lay doon ci man, waaye du doon aw naqar. Jamono yëpp yàlla dootu dogalati wenn dogal bu naqar yi ci jamono ji may nekk, maanaam du wàcc benn dogal boo xam ne bu naqari la sama kaw. Jamono ji yëpp sama jamono teey, sama dund gépp teey. Yàlla na ko yàlla defal. Xaadara bii lil jinaani samani wan qaadiri bisral qadaa wa samani. Dafa ane yëkkati na ma, ma lu la yëkkati, ma ne hubbul ilaahi bëgg yàlla wa rasul ak yonent bi. Ah, bu bëgg la yëkkatiku. Man xaadate womatu na liy jëmi ci man. Intihaan ci duru muy am yemukaay xay rasul ngën ci pajuk aajo, muy ngën ci la ma ko doon laaj. Nee na li ma yëkkati ba ma tiim ñépp te dootuma suufe te dootuma daanooti, bëgg yàlla ak bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo bëgg ñu jër a bëgg yàlla njëkk bëgg ba noppi bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye itam kenn mëntu bëgg yàlla te bëggoo yonent bi. Kon bala ngaa mën a bëgg yàlla day bëgg yonent bi, ndax qul in kuntum tuhibbuuna allaaha fattabi'uuni yuhbibkumullahu wa yaghfir lakum zunuubakum wallaahu ghafuurun rahiim. Li ma yëkkati mooy bëgg yàlla ak yonent bi, waaye suñ borom wommatal na ma gën ci paju aajo ci lu loo xam ne du am yemukaay. Li ma yàlla jox du am, du jeex mukk ci say activité. Xaaniya saxal na ma fi allahu yàlla li wàcci laahi ngir jëmmam ji moom yàlla, li rasuuli ak yonent bi képp, wa kitaabi laahi ak téere bi yàlla bi. Sëñ Tuubaa lii moo tax mu ne du faatu. Fi saxee, bu fi saxee daf fiy sax ngir jëmm yàlla képp, fi ngir iblis wala man mii wala keneen. Fi saxee daf fiy sax ngir yonent bi di dundal aw sunnaam. Fi saxee dafay sax ngir alquran gi nga xam ne yàlla ko wàcc yonent bi. Ñëpp moomeelam leen, moo ko doon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tax mu ne yàlla ma fi saxal ngir jëmmam ji, ma fi saxal ngir jëmmi yonent bi ak li mu fi bàyyi te muy sunna, dama fi saxal ngir alquran gi yàlla wàcc yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñeen du jublu saati sama jëmm xanaa ul lenn luy coono aw kadar wala nëx-nëx. Laaw te yàlla safaa dana sellalal li ñeel ma alqadaa dogal yi muy dogal ci man, wal qadar xadaa u dogal yi wal qadar ak dogal, ñaar yëpp dogal lay tekki. Waaye dañuy wax ne bu jalgatee dañ koy tekki bii ñi koy tekkee àtte, bii ñi koy tekkee dogal. Wallaahu yàlla safaa dana sellal li ñeel ma alxadaa mboolem ay àtteem, alxadar ak dogalam yi muy dogal ci man. Yàlla du jëmale mukk sama jëmm coono jeex na ci man, coono yaram kooku mooy alxanaa u muy coono yaram. Jublu mukk sama jëmm coono wala nëx-nëxi jamono, nëx-nëxi jamono. Jamono day nëx, yàlla musal ñu ci. Yàlla mboolem at yi muy att sama jamono ak dogal yi muy dogal ci man lépp sellal na leen, amul lenn loo xam ne xeeti nëx-nëx ma nga ca. Dogal yépp yu sell la, dootul wàcc mukk benn nëx-nëx Lu waral coonoog jëmm wala nëx-nëxi jamono luy gàllankoor nit ki ci àddunaam, loolu yépp suñu borom musal na ma ci. Da delloo na makaariha pexem nga moom Yàlla li saat da delloo na makaariha pexe ma nga xamee ne xët jubluwoon na li saatiya di ñëw ci sama jëmm. Yàlla mi nga xamee ne ayuhoo ay keemaanam ay kemtaanam saxat dàq na xelaaye samay noon ani moolis ma. Nee ne borom mboolem xeeti pexe yi nga xam ne dafa jubloon sama wàll yépp, Yàlla danoose na ko, dàq ko, dindi ko. Yàlla mi ko donoose mooy buur bi nga xam ne dàq na samay noon yépp ñu sëri ma. Keemaanam yi rek ci Alquran, ci aayam yi. Yoo mooy aayam yi rek, mooy keemaanam yi. Borom na radda delloo na kaariha lépp luy xeeti pexe at goo xam ne jëmali jubluwoon na li saati sama jëmm, Yàlla danoose na ko, dàq ko. Yàlla mi nga xam ne aayuhoo ay aayam saxat dàq na xeddaay samay noñ andi ñi wëlis ma. Nee ne ay aayay suñu borom subhaanahu wa taala moo dàq mboolem ay noram yëpp ñu sori ko moom Sëñ Tuubaa. Tegaat ci ne akramani llaahu bi kawniya wi'a bihi wal qalbu minni waxa. Akramani teral na ma allahu Yàlla kaw ne sama nekk ah ok wi'a kitaab yi, maanaam di ndabul téeréem bi. Am mooy ndab rek. Salli wa sallim alal mukallim wa dóor sa wusul wiha i mooy xol. Mu ne akrami teral na ma allahu Yàlla bi kaw ne sama nekk wiha kitaab yi di ndabul téeréem bi, maanaam téere bi sama xol mooy ndab di ko ëmb. Xol bu te xol ba waxaa wëttu na mi nii ci man, xol ba wëttu na jëmmi téere bi di Alquran, ndax moo denc Alquran. Toqam bi fu mu tollu day wëttu Alquran, du ko fàtte bu ko. Boo tax mu ne Yàllaa ma teral nekk gi ma nekk xol nekk gi nekk ëmb Alquran bu rëkk wëttu Alquran. Nee na loolu Yàlla ma ko teralee. Mu ni teral na ma allahu Yàlla bi kaw ne sama nekk wi en kitaab yi di ndabul téeréem bi, téeréem bi tamit Alquran. Alquran masalan ko ne réer na ci wax ni xol mën na koo génne, benn xaraf du ci manqué, benn baat du ci manqué, benn masque du ci manqué. Xol bu te xol ba waxaa wëttu na mi nii ci man, wëttu na téere ba. Yéen ni du ma jublu mu ko sakku lenn luy sikk sàkk wala xufóoli wala ak càggante. Sa yenn woo te du jublu badriye sama weer al ufool sox. Sikk sàkk jeex na ci man, dama am yëqiin sama diggante ak sama borom. Càggante jeex na ci man. Sëñ Tuubaa du ma ñàkk tudd Yàlla, càggante du ma dal mukk. Leer gi daw sama biir, leer naññi naan dàng mel ni ab jant, waaye du soo mukk. Jant boo xam ne dafa bàyyi ko ci dafa fenk, dafa fenk, ñépp di ko gis, gi jot mu sox. Déedéet, am na ñoo xam ne seen xol noonu la mel, fenk léeg-léeg, léeg-léeg mu sox. Na ca xasida Taysiroul Asir: yaa muxtiya nóori bi laa ufuli, yaay ki jox sama xol leer, leer wax na dootu soxati. Am yenn ni du jublu, du ma jublu mu ko sakkun lenn luy sikk sàkk wala xufooli wala ak càggante wala sa yan xóota du jublu badri sama weer ak so mooy xolam du so rek. Malaktu moom loo naa nafsi sama bakkan hawa ak bànneex ba yépp billaay ci kàttanug Yàlla. Sa naaguloos na mi nii ci man alxitlu man ba nga xamee ne xitlu ki bañ ab jullit malaax yi ñey borom caaxaan ki nga xam ne borom caaxaan lañ. Naa sama bakkan, sama bànneex yépp, sama bakkan dama koy jiital, sama bànneex dama koy jiital jëmee ko ci Yàlla. Bakkan bi day jaamu Yàlla, bànneex bi di jaamu Yàlla. Faan yi nag mooy bakkan moom ku ne xam ne boo ko toppee dalay alak. Bànneex moom moo gën a bon, moo Yàlla ji gën a bon ci lu ñuy jaamu. Na addalu mi man ita ba awaaw. Alxuraan nee na amul kenn ku gën a réer ku topp bànneexam. Sëñ bi nee ne moom naa sama bakkan, not naa ko, not naa bànneex ba lépp ci kàttanug Yàlla. Xamee ne ñoom dañ may topp di wéyee sama bëgg-bëgg, te man sama bëgg-bëgg mooy bëgg-bëgg Yàlla. Waaye Iblis ma nga xam ne mooy noon ba nga xam ne yàq rek ko tax a jóg ak borom caaxaan ñépp, suñu borom naagulees na leen ci man ba mënatuñ ci man dara. Sa naagulees na mi nii ci man alxitlu xamee ne mooy ka nga xam ne mooy noon bañ bay bañ ab jullit malay ak ñi nga xam ne borom caaxaan la, ñoom ñëpp borom naaguloos na leen ci man ba mënatuñ ci man dara. Faxtu min dunyaaya maa yaxuuqu an rabbina xiinal baraaya inqu. Faxtu yëkkati naa min dunyaaya ma adduna gii may dund maa yaxuuqu loo xamee ne na gàllankoor rabbina wëli sunu borom xiinal baraaya ci waxtu wa nga xam ne mbindéef fi xeexoo danañu ko jéngee dëngoo. Xeexu mooy jéng, mooy koo xam ne day dëngoo waxtu wu ne.
Yëkkati naa naroon a dox sama digganteeg sama borom yépp, nar maa gàllankoor. Ne ci sama ëdduna, li nga xam ne daf ma doon gàllankoor sama diggante sama borom, loolu yépp danoncé naa ko, yëkkati naa ko. Masalan li noon yi naroon a ne muy dëgg yépp ci sama ëdduna, nga xam ne bu fekkoon a daane nañ ko, am gàllankoor bu rëy ci lislaam, nañ maa faat ci lislaam, li tax ñi faat ma dama weddi Yàlla wala nangam. Waaye déedéet, bii di laa ilaaha illa ci laa sax ba yëkkati loo xam ne lu doon gàllankoor la guy dox sama diggante ak sama borom ci waxtu woo xam ne noonu yëpp ñi ngi jéng bañ baatu dëgg bi taxaw. Suñ tubaab maa ko yëkkati. Waxtu yëkkati naa min dunyaay ci sama ëdduna maa loo maa la nga xamee ne yaxonxu gàllankoore an rabbina wuli sunu borom, lii gàllankoore wuli sunu borom ba nit ki du mën a yegg ci Yàlla, loolu yëkkati naa ko. Baraya ci waxtu wa nga xam ne mbindeef yi xeexoo danañuy jéng, mooy danañu dëng. Mu ni teral na ma Allahu Yàlla bi kaw ni sama nekk abda di ab jaam lahu ca moom, maa ak la nga xamee ni ixtaaroo dana ko tànnal lii ñeel ma abadan ba faw. Teral na ma ci doon gi ma doon ab jaamam ak lim ma tànnal ma di ko jaamu, ndax jaam bu ne am na la ko Yàlla tànnal ngir mu war caa sax. Nee na Yàlla teral na ma ci doon gi ma doon ab jaamam ak lim ma tànnal yépp ma di ko ci jaamu yépp, fa tabarakallahu. Pare mu ni teral na ma Allahu Yàlla bi kaw ni sama nekk abda di ab jaam bu koy jaamu lahu ñeel ko, ak la nga xam ne ni ixtaaroo dana ko tànnal ñeel ma daa wa kay ab daa ko féeñalal ba mu leer nañ ñi lii ñeel ma. Li ko Yàlla tànnal, teral gi mu ko ci teral, dana ko féeñal ba mu leer ko nañ. Loolu suñu borom defal na ko. Yax fa nekkul, yax fa nëbbuwul kaw ni doon gi ma doon xalilan ci xarit ci Yàlla, hibban doon ab soppi loxo ñeel ko, jaarante doon dëkk ndoor ci moom, mu karaman doon ku ñuy teral fa moom, muhabba doon ku ñu sopp fa moom. Nëbbuwul doon gi ma doon xaritub Yàlla, doon ab soppeem ci moom, doon gi ma doon dëkk ndooram moom Yàlla, doon ku ñuy teral fa Yàlla, doon ku ñuy sopp fa Yàlla. Rada delloo na alfutoona lépp luy xeeti fitna wal balaaya ak balaa buxóor ak géej ya lay roxam ri ñi jë feneen fu bokk na sama dund wakkafaani fegal na ma saa duxóor ka nga xam ne dañ ko dàq mu yërmande Yàlla te muy Iblis. Suñ borom lépp luy xeeti fitna ak balaa ak géej ga muy yey lore ci géej gi rek la ci jublu. Suñ borom danoosu na leen ñi daw jëm ci feneen fu bokk na sama dund, kenn du mu yóbbuwaat ci géej ga. Luy fitna Yàlla musal na ma ci, balaa Yàlla musal na ma ci, sama dund du ma jublu mukk, waaye fegal na ma ka nga xam ne dañ koo dàq mu li yërmande Yàlla te muy Iblis noonu la ànd. Yàlla ci Yàlla musal. Dellusiwaat insha Allahu, jërë ngeen jëf.
وليجعل مصفع الدين وليذهب بنفس ما بيت عدعا وليجعل خفو المصفع الدين صل ربي دهبا عليه وسلم بالملا من به.